تلك آيات الكتاب المبين.
Bismillahi rahmani rahim.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallam tasliman. Mbokki taaliba yi, mbokki jullit yi, seen mbokk Abdul Fattah dellu si na ci kàttanu Yàlla ak yërmandeem ci waxtaanu fajar, di siyaar ñëpp tey ñaanal ñëpp jàmm. Mbokk yi, xam ngeen ñi ngi woon ak yéen ci Seydina Musa alayhi salaam ak Firawna laantullah, Yàlla na ko Yàlla rëbb. Xam ngeen ne Musa bin génnee géej gi ba jëm nag Baytul Maqdis, mbooloo mooy mu àndaloon di waa banu Israil tàmbali nañ di génne ay jikkoy bukki. Waaw, commencé sonal Musa lool, génne jikko. Xam ngeen ne Musa bàyyi woon na leen fi, waaroon na leen, dénk leen, xamal leen Yàlla, jàjj leen, xamale leen mooy Yàlla ak tawxiid, gëm Yàlla bañ ko bokkaale kenn. Ñu ne ko waa baax na. Léegi nag Musa ma nga dem diyaale ak Yàlla ngir téere boo xam te war na ko andil waa banu Israil ñu mën ci tënku. Kon foofu lañ tolloon. Auzu billahi min shaytaan rajim. Qaala fa inna qad fatanna qawmaka min ba'dika wa adallahum saamiriyu. Fa raja'a Musa ila qawmihi qadbaana asifa. Qaala yaa qawmi alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasanan afa taala alaykum al ahdu am aradtum an yaxilla alaykum qadabun min rabbikum fa axlaftum mawidi. Qaalu ma axlafna mawidaka bi malikina walakinna xummilna ashaaran min zinati alqawmi fa qasafnaha fa kazalika alqa saamiriyu. Ca bi nga xamante Seydina Musa dem na ci rendez-vous ba mook suñu boroom ba dikkaat, lu gaaw gaaw bi mu ñëwee fekk na ñu ne ci laneen ñoom, ndeysaan, commencé jaxasoo, commencé mooy Yàlla, la leen Musa tere woon lépp ña nga ca, ndeysaan ndeysaan. Musa tere woon leen jaxasoo ak naan sàngaraak saar yooyu ci biir yépp, li ñu tere lépp tere woon na leen ko ba muy dem ci 40 guddi yooyu mu doon gisee suñu boroom, 40 bis yu mu war a am ak Yàlla waxtaan. Bi mu dikkaatee fekk na leen ñu ne ci leneen, benn kàccoor bu ne ci seen biir ñu di ko wax Saamiri yu, muy ku doy waar. Lu gaaw gaaw commencé na leen a wëlbati jëme leen ca la nekkoon ca lu bon la, maanaam ca mbewte ga nekkoon ci Firawna. Fa axraja lahum ijlan jasadan lahu xuwaarun fa qaalu haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasiya. Ndeysaan. Afalaa yarawna alaa yarji'u ilayhim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'an. Saamiri yu naafeq la boo xam te ci biir waa banu Israël la nekk. Bi Musa demee ci rendez-vous ba lu gaaw gaaw tabax na aw yëkk, aw nag boo xamante ci seen lam yeen yoroon ak seen jaaro ya ak seen ceen yi la jël, ab tëgg la woon, tëgg ci aw yëkk boo xamante ci da ciy def suuf, def ci ay bën bën, maanaam ci xaalis bi la ko tëggee ba mu nekk aw yëkk. Bu ko ngelaw rombe da ngay dégg ni yëkk bi di nàññi naan bon. Waaw, ndeysaan. Muy leen kaay leen, seen Yàlla jaa ngi nii, Yàlla ji Musaa di seeti daa juyoo ak moom, kenn mësu ko dégg. Ñu daal di commencé jaamu yëkk wa. Waaw, Saamir daan na leen Yàlla mi Musaa di seeti mi ngi nii, kaay leen jaamu ko. Ndeysaan. Ñu daal di commencé di sujootal yëkk wa, di ko raay, di ko toggal, di ko jox. Ndeysaan, ci ndeysaan. Ndeke loole la Musaa tere woon muy bokkaale Yàlla. Ndeysaan, ñu sax ca loolee. Ndeysaan, Musaa ñëw fekk leen ca ñuy jaamu yëkk wa. Ndeysaan, foofu lañ toll. Ndeysaan, ca Musaa ngay wax ak ñoom, aflaa yarawna allaa yarji'u ilayhim qawlan wala yamliku lahum daran wala naf'an. Ndax yéen da ngeen a bëgg a delluwaat seen naafeq ga ca seen kàccoor ga ngeen nekk woon ak Firawna. Nan ngeen di jaamoo loo xamante ne si mun leen a lor, mun leen a jëriñ? Ndeysaan. Te waxoon naa leen ngeen ànd ak tawhiid, bañ a bokkaale kenn ak Yàlla mi leen bind. Ndeysaan. Ca Kon tawhid lu yàgg ci kaw suuf la ndeysaan. Taqu ittaqullah, ragal Yàlla ndeysaan. Mooy leen Musaa ne leen ana Haaruna walaqad qaala lahum Haaruna min qablu yaa qawmi innama futintum bihi wa inna rabbukum rahmanu fattabi'uni waatiyu amri ndeysaan. Mu laaj Haaruna ndeysaan. Haaruna xamal ko ne ko ñun man kat mënuma ci dara ndeysaan. Waaw, yaay sama rakk, waaye ba nga fi jógee wax naa ne leen nañ jaamu Yàlla, buñ boole Yàlla ak dara, waaye ñu lànk, mbooloo mépp lànk ànd ak saamir yu ñuy jaamu yëkk wi ndeysaan, ca di jaamu xërëm ndeysaan. Nag wi moom da ko teg na la ndeysaan, bu ko defee vatal ko ay bën bën, ngelaw li bu dugg ci nag wi da ngay dégg yëkk woowu mu tefar, nga dégg ni yëkk wi naan ñi naan bon, bu ko def ñu ne ah kii kat mooy Yàlla ndeysaan. Ñu ne kon Yàlla yi Musaa doon seeti mi ngi nii, dafa juyoo ko moom, kenn mësu koo dégg rek ndeysaan. Yàlla mooy nag wi ndeysaan ndeysaan. Foofu nag Haaruna sax Musaa xaw na faa mbugal, jàpp ci sikkim ba, ndax moom la dénkoon gaaya di ko diri, di ko wat, di ko mbugal ndeysaan. Haaruna moom it am na fu muy mujjee ca kanam, des na ko dégg, dina mujj nekk ci naafeq yi moom it, te Yàllaa ko tànn mu nekk bu yonent te dimbali Musaa, waaye dem na ba ca kanam commencé lor Musaa moom Haaruna moom it ndeysaan. Buñ Yàlla defalee ban fekk waxtaan yi ca kanam, Yàlla ñu ko Yàlla defal te weesu ko ca ndeysaan ndeysaan. Qaala yaa Haaruna maa mana'aka iz ra'aytahum dallu alaa tattabi'ani afa asayta amri ndeysaan. Qaala yabna umma laa taaxuz bi lihyati wala bi ra'si inni xashiitu an taqula farraqta bayna bani israila walam tarqub qawli. Mi ngoog mu jàpp ci sikkim ba di ko diri moom Haaruna, ne ko yaa bàyyi waa banu Israil ñu nekk ci mbewte, nekk ci moy la ma la tere woon ak waa banu Israil, lan moo tax ngay xoole ba ñi nga xamante si mooy waa banu Israil delluwaat ci kéefër ndeysaan. Xaw ko sonal lool ndeysaan ndeysaan. Waaye lépp saamiri yu la muy bandi bu ne ci biir, ndaxte mbooloo mi naafeq day ànd ak nit ñi, bu ñuy jugee mu jug ànd ak ñoom, gëmu ci li muy def dara, pexem seytaan rek lay dox. Moo nekk mooy waa ji di saamiri yu nga xam te pexem yépp mooy rek wetloo waa banu Israil Yàlla, delluwaat leen ci ak kéefër. Mbokk yi, bu ngeen bëggee xam fan la saamiri di mujj ak Musaa, ngeen xaar ñu suba ci ëllëg insha Allah. Jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum wa rahmatulah.